Bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi 199 000 waxtu la ca daan toftalu tey jii mooy li ci daal di toftaluwaat. Nuy sant ñëpp, gërëm ñëpp, xel delluwaat ci sunu xarit yi fi nekkoon, nu daan bokk ak ñoom liggéey, Yàlla def nu jóge fi. Nu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla xaare leen àjjana. Alioune John Jacob duñ ko mën a fàtte, Mike DJ Mike, Edouard Ndiol Kumba, ay ñoom Gilles Junior, Oustaz Amine Donde, Eva Mbaye ak Kulim Dioum, Kulim Dioum. Voilà, kon nag mbokk yi, 00,37 11, parole aux auditeurs. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah voilà, to Karaw, nu ngi ziar.
Alhamdulilah.
Naka ngeen def ak koor gi?
Ay, sant Yàlla. Kooru gi méttiwul ren dara. Di ku woore Ndakaaru, koor gi méttiwul. Bu nga demee ci àll bi, nga dem ay Fuutanke yi ay 45 degré, nga dem Girimaxa nga fekk fa 45 degré. Xuruma nga ring xone nga danga koor tàng.
Waa nga baal ma, kii Karo, xam nga nag koor moom képp ku naan tey dafa metti, dafa nangam, da nga xëddul rek, mais nga xëdd ba suur, non doo jàmbat ay koor gu métti yooyu ah.
Amoon na fokkale yoo xamante ni bu ñu ko doonu ba 7 heures koor gi da nga métti ci ñoom. Amoon na ñu ragali koor rek.
Waaw, baax na. Waaw, kon bismillah, nu ngi lay déglu acca.
Tonton Ada, maa ne tey li nga bëggoon a laaj lijjanti ko wakk ko mooy dama yaakaaroon ne bisu diine bu jotee askan wi dañu war a am yërmande. Bu màggali jotee, gàmmu jot, korite jot, tabaski jot, weeru koor jot, commerçant yokku pombiteer, yokku transport, yokku soble, yokku kar, yokku ginaar, ndax ñoom ndax ñu ngi xool yërmande Yàlla.
Loolu moom du ma la ci tontu parce que ay waxi wan na rek nga ma xëyee tey jii nii. Karo, nga baal ma, loolu moom du ma ci yey yàbbi, no comment.
Waaw, ndaka mën naa ko kamu naa dongo ci yàgg.
Non, amoo dara loo xamax looy yàgg.
Ndax éleveur nga.
Éleveur mooy.
Ma ne kamu naa yow da nga yore ay kar, da nga yore ay nag, da nga yore ay ginaar.
Parce que li nga wax waxuma ci rek nga ne dama yor lii dama.
Ma ne kam naa ko.
Non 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 non, karama ko xool da nga woor quoi, voilà.
Ma ne yow mbaamu kuuku sax am nga ko. Ma ne kam naa sa pàkk bi, xam naa lépp.
Waaw, boo koy waxal lu la neex rek.
Mais bu may wakk, dama wakk ngir askan wi. Dama wakk ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay. Lu takk ñoom bu koor gi jotee ñuy waaj a korite wala tabaski ñu yokk pombiteer, yokk soble.
Waaw, ma ne xoolal, nit ki bu la nee 100 francs laay jaayee, manoo 100 francs, demal sa yoon nga bàyyi ko njaayam.
Lu takk chauffeur yi bu ni ñu war a dem seeni dëkk ñu yokku paas yi.
Nga dox nag wala nga ut beneen solution te bàyyi ko otoom, c'est ça. Mais dew ma tey ma lijjanti nag lu tax lii, lu tax lee, loolu ngeen war a bàyyi tam.
Loolu nag moo bàkkulu.
Non non non, loolu ngeen war a bàyyi.
Dañuy woote luy dëgg, bàyyi wuñu dara, bàyyi wuñu dara, duñu bàyyi dara, dañu ko wakk.
Ki moom otoom kay bu ko neexee yabee 1 million, lu sa yoon.
Ki moom otoom moo moom otoom, waaye buy fayeku moomatul otoom, askan wi ñoo ko moom.
Askan wi moomunu dara, buñ moomoon dara duñ taxaw di waxaale paas, voilà.
Waaye bàkk na.
I li mooy lan?
Ñu ne kam nañ lépp.
Xëyee rek indi ay problème waaye yow fitna, c'est que fitna ci boppam moo war a jeex.
Ma ne yow yaa ko Gora Khouma yéen a bokk oto.
I
Ma ne kam naa Gora Khouma ci actionnaire nga ci entreprise am.
Ban góor xuma?
Transport kam nañ lépp de.
Waaye man góor xuma bokkuma ak moom dara, man faraluma leen, waxuma ak ñoom. Dama ne nit ki am otoom bu ko neexee mu ne 500 000 la sama paas.
Wakoo dëgg.
Am na ci droit.
Wakoo dëgg.
Yow mi yéegul wala yow mi wax tey am nga ci droit sama.
Man tudd man am naa oto.
Waaw, yow boo amoon oto di nga tax yow.
Ma ne man dama wax pour askan wi.
Yoroo ñaari man.
May ma jàpp.
Yoroo ñaari.
Yow yaa yorul dërëmu Mali.
Waaye yow.
Nitu ku ñàkk fayda ak Yow paa bu ñàkk fayda nga.
Ama ne amul ñàkk. Amul ñàkk fayda.
Booy bu ñàkk xorom.
Ngeen amul paas, bàyyi leen arrêt yi ngeen di taxaw, ngeen ut solution.
Dam koy wax ñuy takawaalu foofu ci arrêt. Man bokkuma ci ñooñu.
Ay xëy sañse ba ne kàdd ndikete yoroo sax paas bu mat.
Man man na mu ma coco.
Yooyu dafa Mu naan na moo coco, yow yaa nam ma coco nag.
Man coco na mu ma ko.
Paas sax amuloo ko.
Dërëmi na mu ma ko.
Sonal.
Waaye bàkk na.
Ay.
Maa ngi kaar ba nga ñëw ba nga aw ba nga laajuma kaalis.
Kan moo lay laaj xaalis yi?
Man xam naa léegi sa message ñëw.
Yow yàqkatu dar nga.
Bu koor gi desee 2 fan nga ñëw.
Kenn laajul kenn lenn, bul nu sonal, kenn laajul kenn lenn.
Ma ne kam naa mu leen dara, seen aide yi sax séddaleetu leen ko.
Nga ne lan?
Seen aide yi sax ci kees gi ngeen koy def nag amatu leen dara.
Kan moo la wax lool?
Ma ne kam naa lépp.
Yow fii la gis nga nag, yow sa information baaxul, karama ko fii xoolal gars yi de nu ngi rang fi mu nekk nii, nu ngi joxe aide à la presse bi.
Dara jokkuñu leen.
Koy séddale.
Dërëm bi jokkuñu leen. Lépp ci kees gi.
Aline ki day nelaw.
Non mais c'est sérieux, Karamoko day nelaw. Mais ñun su depuis avant-hier.
Yow Aliou bi nga wax jéppi na la.
Non, Ma ne depuis barki démb.
bi yéen a ko séddoo. Ci barke weeru koor wakkal waatal.
Léegi nag xaaral rek ma.
Ci barke weeru koor.
Da ngay déglu ma.
Waatal.
Da ngay déglu ma expliqué.
Non, bokkuma expliqué.
Ma ne Xoolal, da ngay déglu.
Waatal. Déglu wu ma.
Ma ne da ngay déglu.
Waatal.
Yow nga moom ñin.
Waatal.
Yow nga moom ñin.
Waatali.
Boo demee TFM ka fay séddale laa lay wax.
Ma ne wakkuma loolu de, waatal ndax ñu ngi.
Waaw, mais da ngay, mais nga déglu ma.
Waatal.
Fii ci rajo bi Fatou Mbaye.
Waatal.
Da ngay laajte Fatou Mbaye wala Ami Soumaré.
Ma ne
Boo nee fii Futurs Médias RFM. Bu fekkee télé ba fële nga ne laajteel Mara Dieng wala Anne Émilie.
Nga yaakaar ne Oulimata dina jokk ñooñu kaalisam.
Yaa ngi dégg.
Bàkk na.
Bu fekkee imprimerie nga nekk.
Wari nga.
La laajal Youssou Jaxate ñoom kii.
Wari nga.
Kii Mané.
Ma ne amuloo koor. Ndax li nga wax yëpp dara du ci dëgg.
Et dans la presse gars yi ko séddale ko bu yàgg.
Wax koo dëgg.
Taxaw naan nanga ma.
Gars yi kees nañ ko bu yàgg.
Waaye yow loo xam nga bëgg, yow lii information nga doon wut. Yow kii waxkat la quoi, waa ji kii saytaane dëgg la. Xam nga mooy ñi nga xam ne nii vraiment dañuy mbubboo ne ay auditeurs lañ, mais dañuy jaxase ay nit ak nit, dañuy toj kër. Man moo tax am na ñoo xam ne gëmatuma leen comme ay fan sax yu ni mel, parce que dañuy ñëw naan la non grand yaa ngi fiy toj, yow xol yaa ngi xar fii, yow lay déglu, yow lay bëggee. Xam nga ndekete yoo enjoy yu nu fii de, am na feneen fu ñuy enjoy, te bu ñuy coupé yow di woo keneen naan ko yaa ngi fiy toj, yaa ngi koy bëggee. Waaw, ñun nag noo jaaxal ñun lu sonal. Voilà, kon nag mbokk auditeurs yi, fii nag la ñuy daal di taxawee ndey ci jalgati xibaar. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Tey wax ne nag aide à la presse bi ñun jot na ni ci tubaar fakàlla, macha Allah, sant Yàlla, ndox du bàyyi yoonam, nin ko daan defee rek lan ko daan defee. Bis bu nu ko xañee nag, ah, bu kër yi daanu, immeuble yi wadda, kii yi daanu nag, nu xam ne rek rab bee fa jaar. Wax dëgg fa Yàlla, am na ñoo xam ne ay tuur lan te nu ngi ci biir groupe bi. Tuur nag da nga koy tuural. Voilà, allez bye.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.